أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها، وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها. من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها، ومن تقلب في ظلال كالليل إذا يغشاها. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu nekk, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamad al Muntaqa, di ko ñaanal saa borom dëgëral ko ba naal yi mu fas yéene naalal ko baax Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba mu mottali ko. Di santaat borom bi subhanahu wa taala bu baax ci ay xéewalam, rawatina ci bis bu màgg bi ñu nekk, di bisub ajuma, di bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne borom bi subhanahu wa taala daf koo dénkoon xeet ya ko jiitu woon, ñu ko daan wër, ku nekk ca ñoom mënuñu woon a fexe ba daj ko. Yàlla xeewalee ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bisu aljuma, di bis boo xam ne mën nañoo wax ne ni weeru Ramadan gënee ci weer yi, noonu la bis bi gënee ci bis bi itam. Waaye itam toll ci waxtu yoo xam ne mooy waxtu yi gën ci waxtu yi, di waxtu yi ñu toll. Dana ci jaadu torop buñ ci egsee ñu fàttalante tuuti ci ay àtte yu jëm ci wàllum julli ajuma ak ngëneel yi nga xam ne moom la am. Ndax yonent bi, ay ayat alquran karim ak ahadis yoo xam ne dañuy ñëw di xertal jaam bi ci julli ajuma. Lu ci mel ne bi suñ borom naan: yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaat min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah. Ni noonu tam ahadis yoo xam ne du dañ mukk di soññ nit ki ci di ko xertal muy gën a bëgg julli ajuma. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan: man tawaddaa fa ahsana al wudu thumma atal jumaa fa samia wa ansat gufira lahu ma baynahu wa bayna al jumaati al uxra wa ziyaadati salaasa. Ne bu nit ki jàppoo ngën ngaa sell ak jàppam, te mooy mu matale farata ya, matale li nga xam ne itam moo di sunna ya ca aju ak laneen la ca topp, borom bi dana ko jéggal bépp bàkkaar boo xam ne def na ko ci diggante àjjuma boobu ba beneen àjjuma di dellusiwaat, toftalaat si sax yeneen 3 fan, muy 10 fan yoo xam ne lu ci jaam bi def ci ay bàkkaar, borom bi subhanahu wa taala dana ko jéggal ci ak yërmandeem. Waaye itam noonu la amee ay aayaat, ahadis yoo xam ne dafay aartu jaam bi ci mu bañ di ko wuute. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yitte woo woon naa digal nit ñi ñu dem julli, am ñu wuute julli googee, ma lakk seeni kër. Te ku nekk xam na ne taal sawara ci kawub jaam, borom bi subhanahu wa taala rek moo ko yeyoo. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Te loolu itam dafay gën a firndeel julli gi yitte yi nga xam ne lislaam daf ko ko jox. Ñu gis ne itam bu ñu xoolee ci kutubu sharia yi, dañuy gis ne lislaam dafa àttewoo ci julli ajuma jox ko fardu ayn, ndax boroom xam-xam yépp maase woo nañ ne farata la boo xam ne nit ki kenn mënu ko koo defal, moom rek moo ko mën a defal boppam. Ku ci mel ne Ibn al Arabi di wax ne al jumaa fardun bi ijmaa al umma, farata la boo xam ne boroom xam-xam yi ñoo dëppoo tër ko. Ndax ni ko noonu tam Ibn Munzir loolu la waxaat ba tey ne al ijmaa ala annaha fardu ayn. Te boroom xam-xam yi lépp loo xam ne dañu cee dëppoo génn ci at, li war jullit ba ca wax jooja mooy mu topp ko comme ni mu toppee alquran ak ni mu toppee sunna. Ndax ijmaa boroom xam-xam yi nekkul lu sharia bañ. Borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a wax ci alquran: wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawf adaau bihi walaw rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituuna. Bu ab mbir ñëwee ñu xool gisuñu àtte ba ci alquran, nañu dellu ci sunna. Buñ ko gisul itam, nañu dellu ci borom xam-xam yi la nga xam ne moom la ñu àtte woo. Borom xam-xam yi maase jox ko fardu ayn. Te itam est-ce que bu boobaa itam dañuy wax rek ne farata la, ñépp a ko war a mën a def, wala farata la fu nekk lan ko mën a defee, wala sax fu mu la fekk ak nu mu la fekkee? Déedéet, dañuy gis ne Dafa am ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ñii julli gi daf leen a war. Am ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne, wala sharia dafa wax ne julli gi waru leen. Am ñoo xam ne daf leen a wàcc. Te julli li tax mu war nit ki wala ki muy war mooy na nekk koo xam ne ab jullit la. Ñu dégg ci ne kon julli gi warul ab yéefar, ab yéefar sañu te dem du julli àjjuma. Waaye itam na nekk as gor. Ñu dégg ci ne ab jaam sañul nekk koo xam ne day julli ji àjjuma, moo xam jaamu mukaatab la, ndax sariya dafa wax ne bu nit ki gisee dem ba jàpp ne war naa mën a nekk gor, sañ naa déggante ak sangam ci ay kàddu ci ne njëg sangam la ñu may jaayee, mu jënd boppam. Waaye li fekk mi ngi nekk ci buumal jaam gi, sariya danaan ko julli àjjuma waragu la. Nii noonu itam dafay war koo xam ne dafay am xel, ndax nit ki li fekk bu àndul ak xelam julli sax waru ko, asama julli àjjuma. Ni noonu itam ki muy war day nekk koo xam ne baalix la, koo xam ne atta yi commencé naa dal ci kawam ba mu nekk muskallaf. Waaye nag comme ni koy suñu borom waxee, wa iza balaga al atfalu minkumul xulum fal yastazinu kama stadana alladina min qablihim. Bu ñu demee nag ba mandarga yay waral ñu ne kii nekk na muskallaf, bu boobaa atta yi commencé dal ci kawam, mu door a mën a teewe julli àjjuma. Ñu ne itam ki muy war na nekk koo xam ne mu xiim la, maanaam bu mu nekk koo xam ne day tukki, fa mu nekk na fa dëkk, na fa am yéenay dëkk, moo xam dafay commerce, moo xam dafa yéene sax 4 fan jëm kaw, waaye na am yéene ja. Waaye itam na nekk koo xam ne dana mën a yóbbu boppam, ndax dañuy wax ne li gën ci julli àjjuma booy dem mooy nga dox, donte war waay baax na bu fa nga bu dëkk fa nga dëkk bu soree, waaye dox moo ci gën. Ndax dañuy wax ne nit ki bokk na ci ak màggalam gu mi màggal ab buuram, buy dem mu jox mu dox, te it dox boobu dana ci sopp yoon wa muy jaar ba muy dem, buy dëpp mu bañ fa jaar, ndax ëllëg yawmal xiyaam yoon yooyu dañu koy seedeel ci bërëb yi nga xam ne jaaroon na fa. Waaye itam kii julli ajuma itam na nekk koo xam ne ngant yay tax ñu ne dañ ko koy teggil mu wàcc ko, niki ko tawat, ndax dañuy wax ne nit ki bu tawatee pour mu mën a faj aajoy boppam sax dafay jafe ci moom, kooku dañ naan julli ajuma waru la kon. Waaye itam bu mu nekk koo xam ne dafay taxawu ku tawat, ndax amaana bu fàddoo aji tawat ja, bu boobaa la mu bëggal boppam mën na koo bañ a mënal boppam. Su boobaa dañu naan ko na toog xaar ba beneen ajuma ñëw wala ba aji tawat ji wér. Nik noonu itam koo xam ne dafa feebar, feebar buy wàlle, kooku lislaam daf naan ko julli ajuma gi wàcc na ko. Koo xam ne feebar bu wàlle la, ndax dañuy bañ bu eggee mu wàll ko ku mu dendal, wala sax muy fajoo di jëfandikoo loo xam ne lu am xet la, ni ki laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a tere ci xadis, bu leen lorante, te jàpp naa ne xet googu luy lor doomu aadama bi nga dendal la. Waaye itam bokk na ci atte julli ajuma ba tey, bokk na ci atte julli ajuma ba tey, wala ci ay sartam li tax ñu ne julli gi wér na, mooy ki koy def na nekk koo xam ne wala fañ koy defee nañ fa dëkk. Waaye itam na am imaam. Julli ajuma bala moo wér il faut que ñu am imaam. Waaye itam nañu ko defee ci juma, kon sañ ñu ko defee foo xam ne nekkul juma wala tabaxuñ ko ni ki ab àll. Waaye itam na am ñaari xutba, ndax xutba yooyu farata la ci. Dañ koy sart sax ci imaam ne imaam bi julli jiite ajuma na nekk ki nga xam ne moom mooy def xutba gi, ndax xutba gi farata la ci julli ajuma gi. Dañuy wax ne bu imaam commencé xutba dañuy tere sax koo xam ne dafay ñëw di ci naafile, ndax su boobaa naafile googu muy def sunna la, te diglu gi muy diglu xutba gi farata la, te su ko defee bu boobaa bàyyi na farata, te kenn du bàyyi farata ngir ak sunna. Moo tax dañuy sopp bu imaam di xutba nga toog nga bàyyi ko xel nga diglu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne imaam a ngi xutba nga toog nga diglu ko, kooku borom bi subhanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar ajuma boobu ba beneen ajuma bi di dellusiwaat. Waaye itam danañ sart ca imaam bi nga xam ne mooy def xutba yi mu nekk imaam boo xam ne muqiim la fa, bañ a nekk musaafir. Waaye itam bu nekkee musaafir du yàq dara ca jiite ga.
Donte waru ko, waaye itam du yàq dara ci jiite ga. Ñu ngi noonu itam imaam bi nga xam ne mooy def xutba bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan xutba da daan taxaw ba ca digg ba mu door a toog, door a jógaat eggale. Te loolu mooy ñaari xutba yee ñu cay wax, ni ko Jaabir ibnu Samrat nettalee ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtubu xaa'iman yajlis, da daan def bi xutba day taxaw ba ci yàgg mu door a toog. Waaye itam summa yaqumu fa yaxtub xaa'iman, su paree daal di jóg xutba waat. Fa man nabba aka annahu kaana yaxtuban jaalisan faqad kadab. Képp ku la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naan xutba danaan toog, wax na la loo xam ne lu wuute ak li am la. Tey danañ bëgg imaam boobu nga xam ne mooy def xutba bi mu tënku ko ci ñaar wala ci ñett yoo xam ne danañu sopp xutbaam jëm fa, ci lañu koy gën a rafetloo, muy lekk loo xam ne ay waaraate yoo xam ne dana delloo jaam bi koy teewlu ci boroomam subhaanahu wa taala, waaye itam nekk loo xam ne ay njëggal la, waaye itam nekk loo xam ne ay turu Yàlla la. Ndax jëmmi àjjuma dafa nekk bis boo xam ne bis bu bari ay ngëneel la, bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane bis bi gën ci bis yi mooy bisu àjjuma, dee leen ci baril julli ci man, ndax julli gee ngeen julli ci man ëllëg wala dañu ma koy gaaralal, diw sàngam julli na ci yow, julli sàngam julli na ci yow. Inna min afdali ayyaamikum yawmal jumaa fa akthiru alayya salaat, fa aksiru salaata alayya fa inna salawatikum mafrudatun alayya. Mu nekk loo xam ne lu jaam bi moytu di wuute la, wala lu jaam bi moytu di sàgganee, ndax ku ci nekk ca xeet ya ñu jiite woon ni la Yàlla tànnalee woon bis bi gën ci say bis, nga xam ne saa su ñëwee da nga ko daan màggal comme ni ñu koy defee fii. Saa su ñëwee ku ci nekk sa xel xam ne ci jumaa yi la war a jëm, ku ci nekk xool li gën a taaru ci yow nga sol ko, ku ci nekk gëttoo li gën a neex ci yow. Noonu la bis bi moyta bàyyi xel bu baax. Wala bokk ci li tax ñu mën a wax ne julli àjjuma gi day tàmbali mooy na fekk waxtu wi dugg si, ndax dañuy wax ne bu ñu julli àjjuma nañ ko def ci jamonoy zawal. Kon bu waxtu wi duggagul dañuy wax ne bu boobaa julli àjjuma mënagul nekk. Waaye ñaareelu sart ca julli àjjuma mooy nañu nekk mbooloo. Ñu dégg ne kon kenn nit mënu ko julli comme ni ngay mën a jullee julli juróom, dañoo war a nekk mbooloo. Waaye itam na am ñaari xutba comme niñ ko waxee léegi, yoo xam ne imaam a koy def, waaye ñoo koy def nañu nekk góor, tey nañu nekk gor, nañ ko waxee léegi. Mbokk yi, bokk ba tey ci àttey julli ajjuma, sopp nañ ci bis bi kuy julli ji mu sangu janaba. Ni ñu ko waxee léegi ci sarti julli ajjuma, noonu yi la tam la amee ay daan yoo xam ne wala dañ koy lim ci bàkkaar yi gën a mag ci koo xam ne dafa wuute julli ajjuma. Koo xam ne dafa wuute julli ajjuma te tey ko, dañuy wax ne kooku def na bàkkaar bi gën a rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ jëlee ci Ibnu Abbas mu wax ne yonent bi moo ne man tarakal jumaa talaata jumain mutawaliyat faqad nabaza al islam wara zahri wal iyaazu billah. Ne képp koo xam ne dafa toog ñetti ajjuma yu tegaloo julli jiwul ajjuma, kooku day mel ne koo xam ne dafa bàyyi lislaam ci ginnaaw, daf ko dëdd, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu ñu xamoon ngëneel yi nekk ci julli ajjuma, ku ci nekk looy tuut tuut ay koddaay, ay yére, da nga ut ñaari yére yoo xam ne da nga ko jagleel bis bi yu bokkul ak say yére ya ngay liggéeyee, ngir bu bis bi ñëwee nga màggalee ko ko. Ndax ku ci def yooyu yëpp nga xam ne santaane nañ ko ci bis ba, borom bi subhanahu wa taala moo lay jéggal. Te mbokk yi, bu ku nekk xamoon li nekk ci wuuteeg ajjuma, kon mën naa wax ne jamono yi ñu toll jàkka yi dana fees dell ci ñu koy dëgmal ngir xemmeem ko ak li nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala di dénkaane ak li nga xam ne danañ ko ci artu ci ku koy wuute. Waaye mbokk yi, bokk ci li nga xam ne dañuy wax ne saxaaba yi daan fonkoon gi ñu daan fonk julli ajuma, daan na tax bu ajuma jotee bala ñoo li nga xam ne moo di añ wala ñuy def dara, dañ daan dem julli ajuma ba ñëw, ndax ragaloon giñ ko ragal a wuute wala ñuy ragal a def laneen ci bis bi Lu jiitu àjjuma googu. Waaye noonu la amee itam ay ngëneel yoo xam ne bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko santaane, muy bu àjjuma jotee ñuy teel a dem julli ji, ndax ñu mën a fekke xutba bi imaam di def, ndax xutba boobu wax nañ ko léegi farata la ci nit ki mu fekke ko. Waaye itam Yonent bi wax ne bu àjjuma jotee malaaka yi dañuy toog ci buntu jàkka yi di xool ñi nga xam ne ñooy teel a ñëw, ñu leen di bind. Bu ñu demee ba imaam dugg si, ci la ñuy daal di lem seen kayit yi, te ku nekk ñaan na Yàlla ñu bokk ca ñooñu nga xam ne malaaka yi dañuy leen bind. Ida kaana yawmul jumaa qaadat al malaika ala abwaabil jumaa fa katabu man jaa ila yawmil jumaa, fa ida xaraja al imam tawat al malaikat as-sahifa wa daxalat tasmau zikr. Ba ci xutba gi imaam di def sax, malaaka yi dañuy toog di ko bàyyi xel. Waaye mbokk yi, bokk ba tey ci li nga xam ne moo di ngëneel yi wala bokk ci màggaayu bis bi, mooy am heure yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne heure yooyu bokk na ci koo xam ne ku ko ci ñaan ci heure yooyu du ko delloo. Ndax dañuy wax ne ni amee bis yi gën ci bis yi, amee weer yi gën ci weer yi, noonu la amee heure bi gën ci heure yi, boo xam ne lu ci jaam bi ñaan Borom bi subhanahu wa taala ca muy lu baax, Borom bi subhanahu wa taala dana ko defal. Bu dee lu muy muslu itam dana ko ko fegal. Wax ne saatun laa yuwaafiquha abdun muslim wa huwa qaimun yusalli yasalu llaha taala shay'an illa ataahu iyyah. Amul wala am na ci waxtu yoo xam ne nit ki buy ñaan Borom bi subhanahu wa taala ci waxtu yooya, Borom bi subhanahu wa taala dana ko wuyu ca la mu koy ñaan. Te boobu, mbokk yi, bokk na ci li borom xam-xam yi wax, waxtu ñetteelu xaaj bi ci guddi gi, waaye itam bokk na ci waxtu wi imaam di xutba ba ci yàgg mu daal di toog. Ci diir boobu wax nañ ne lu fi jaam bi ñaan Borom bi subhanahu wa taala ci lu baax dana ko ko defal, bu dee lu muy muslu itam Borom bi dana ko ko muslu, ndax du ko ko delloo. Te ku nekk ñaan na, bu ñaanee Borom bi subhanahu wa taala wuyu ko ci loolu muy ñaan. Mbokk yi, noonu la amee itam wala bokk ci ay ngëneelam ci li nga xam ne moo di julli ajuma, mooy ki nga xam ne dafay julli ji, buy dem mu wàccaayu wàccaayu ba jekk, ni ki mu sol li ko gën a taaru, wala mu lewwi ay wayam comme ni ñu koy soppee, wala itam mu defaraat kawaram comme ni ñu ko soppee ci bisu ajuma bi ngir mu man ko teewe. Waaye mbokk yi, bokk na ci farata yi ba tey, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ci biir xutba imaam nit ki toog bañ a def lenn lu ca aju, comme ni nga xamee ne noonu la bokkee ci àttey ajuma, nit ki bañ a def benn lu jëm ci pas-pas yi, ni ki fasante ci wàllum njaay wala maye. Ndax wax nañ ne bu ajuma jotee dañuy tere ko ca ñaan, tere ko ca maye. Te it noonu lañ ko tere itam ci ajuma bu jotee koo xam ne dafay def li nga xam ne mooy jënd wala muy jaay wala mu jëm ci sarax. Ndax dañuy wax ne bu ajuma xasee ba jot, nit ki benn yitte rek la war a am, mooy dem ca jumaa ja. Te dañ koy tere muy tàllal loxo di ñaan, tere ko itam muy saraxe, ndax ci jamono yooyu kii saraxe sax def na loo xam ne lu xaraam la. Waaye mbokk yi, ñu maytu di ci tukki, ndax donte bis bi araamul ku ci tukki, waaye bu ñu demee ba zawal jot, ba waxtu julli ajuma jot, dañuy wax ne tere nañ ku ca génn du tukki. Waaye lu jiitu bis boobu dañuy bëgg ku ca mën nga caa tukki te dara du la war. Moo tax mbokk yi, bu ñu xamoon ci wuute ko wala ci def ci loo xam ne dañ koy tere, bu boobaa bu waxtu wi jotee, képp ku waroon a tukki wala fépp fu ñu waroon a tukkee danañu ko tëj. Ndax bokk na ci dimbale jaam bi ci mu moytu bàkkaar, loolu daf ciy bokk, bu waxtu julli ajuma jotee ñu tëj garage yépp, ndax bu boobaa doo xam ki nga xam ne dafa war a julli ajuma daf ko war wala ki nga xam ne waru ko. Te bokk na ci dimbale jaam bi mu bañ a def bàkkaar, tere ko wala ñu tëj loolu nga xam ne fa la ñuy tukkee. Kon mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi subhanahu wa taala bu baax, di ko ñaan ci xeewalam yi ak ci mbaaxam li nga xam ne moo di ak muslu ak jàmm, di ko ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmm sax ci réew mi. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñëpp am jàmm ak.
الحمد لله اللطيف المنان المتفضل على عباده بأنواع الإحسان، الذي علم حال الإنسان فرحمه، وشرع الشرائع فيسر، ولم يكلف الإنسان إلا ما أطاق. فسبحانه من إله خلق فأحكم وأنعم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي السند العظيم، الذي جاهد في الله حق جهاده ونصح أمته وتركهم على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، وبأن تعرفوا نعمة الله عليكم بما شرع لكم من العبادات التي تصلون بها إلى الدرجات وإلى أعلى المقامات. فلقد شرع ربنا عز وجل لنا عبادات ميسرة مصلحة للقلب والبدن والدنيا والدين، ولم ينه إلا ما فيه مفسدة ومضرة للقلوب والأبدان. فاشكروه عز وجل على هذه النعم وتمسكوا بها لتنجوا من النقم، فإنها تعاليم رشيدة وحكيمة. فلا ينبغي للمؤمن أن تكون تصرفاته ومعاملاته إلا وفق ما شرع الله تعالى له وأمر به، ففي ذلك عز للمؤمن واستقراره وسعادته. إنه سبحانه وتعالى لم يطلب منكم أن تتركوا أعمال الدنيا كلها، لأن من ضرورة بقاء الإنسان في هذه الحياة أن يعمل لها، لكن المطلوب منكم أن لا تؤثروها على الآخرة. قال عز وجل في الذكر الحكيم: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وفي الحديث الصحيح الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليرضى عن العبد يأكل الأكلة فيحمده عليها، ويشرب الشربة فيحمده عليها. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ginnaaw bu ñu jiiteelee sant suñu Borom subhanahu wa taala, ndokkeel leen bu baax ci bis bi ñu nekk, nekk bisu aljumaa, di bis bu màgg, di bis bu barkeel, nekk bisu xéewal ci ñëpp, rawatina ci jullit ñi. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di sant suñu Borom bu baax a baax, di yeesal ne moom rek mooy borom mbindeef yëpp, di seede ne it Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam bi gën a tedd, di yonenteem, di ki nga xam ne tamit bàyyi na fi ak leer, bàyyi fi ay njàngale yoo xam ne buñ ci jaaree suñ tey baax, waaye suñ ëllëg tamit baax. Fa sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Moom alayhi salaatu wasalaam, ñu war di dellu waxtu nekk ci ay njàngaleem, war di dellu ci ay ndénkaaneem. Bi nga xamee ne ñëw na Madina Munawwara, bokk na ci lim njëkkoon a def muy ñaari mbir yoo xam ne loolu rek ci lañ war a tabaxaat suñu lépp, tabaxaat ci suñ dund, tabaxaat ci suñu jëflante. Bokk na ci lim njëkk a def mooy jumaa la njëkk a taxawal, mooy fu ñuy jaamoo Yàlla. Loolu di tegtale importance su jaamu Yàlla, ahamiyatul ibada. Kon ñu war ci góorgóorlu bu baax a baax. Tax barab fu ñuy jaamoo suñ Borom la njëkk a taxawal. Bim noppee, lam ci tegaat mooy al muaxaat, mooy jullit ñi kenn ku nekk, maanaam mu boole la ak beneen jullit, bokkale leen ngir ñu doon benn. Ñu xam ne mbokkoo gi gën mooy mbokkoo diine, mbokkoo xeet ci àdduna rek la yam. Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum. Mbokk gi am solo mooy ki nga bokkal nekk gëm-gëm rek, loolu mooy mbokk gi dëgg-dëgg. Kon képp kuy jullit sa mbokk la, bul xoolati fa mbokk, bul xoolati xeetam, bul xoolati couleuram, bul xool waaso wam nekk, déedéet. Xas ngeen bokk gëm-gëm, kooku jàppal ne sa lépp la. Da ngeen war a mel ne kamasalil jasadil waahid. Loolu la jàngale woon. Loolu tamit ci lañ war di dëkk waxtu nekk, ci lañ war di dund, moom lañ war di jëflante ki suñ biir. Moo tax suñu Borom tagg leen ñoom saxaaba yi, bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar na leen ci loolu. Kenn ku nekk jàppe sa moroom ni sa bopp, wala sax nga gënal ko lu gën sax. Dañoo weesoon foofu, mooy dañoo defoon li ñuy wax al isar. Ku ci ne dem sa kër sax nga xaaj ko jox ko sa mbokk, wala nga jox ko lu ci ëpp. Am ñoo xam ne seeni soxna sax ñi ci yoroon lu ma ëpp benn, dañ koy fase kenn ki ngir sa mbokk mi daal koy jël. Sa place bi ngay liggéeyee nga xaaj ko, wala nga jël genn wàll gi jox ko sa mbokk.
Jikko yu kaw yooyu nag dafa war a dellusiwaat ci suñ biir, waaye booy xool day mel ne jullit ñi dañ koy gën di ñàkk, dañ koy gën di ñàkk waxtu wu nekk di ci deltu ginnaaw. Loolu nag day mel ne nuñ ko gën a soree rek, maanaam suñu tedd nga di gën di suufe, waaye nuñ ko gën a delluwaate suñu tedd nga di gën di kawe. Loolu ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Bokk na ci lam yare woon ñooñu mooy al iman, gëm. War nañ di ko yeesal bu baax. Awalu ma awjabahu rahmaanu xaqan ala al mukallafi al imaanu, li sëñ bi mag bi wax ci benn téeréem. Mu mel ne loolu farata la. Iman nag dëgg la, pas-pas la ci xol, waaye dañ koy wone ci ay jëflante, dañ koy wone ci ay melokaan. Julli ñi seeni melokaan, seen gëm Yàlla da ca war a feeñ. Julli bu nekk loolu sa warteefu bopp la. Soo jëfee ñu xam ne ku gëm Yàlla nga, soo waxee tamit ñu xam ne ku gëm Yàlla nga. Waaye wax dëgg Yàlla am na ay jëflante yoo xam ne wala ay jëf yoo xam ne day mel ne nit ki moom gëmu ne sax suñ borom mi ngi jàkkaarloog moom, gëmu ne sax suñ borom dana ko jàpp bis. Kon loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci lam leen yoroon mooy az-zuhd, mooy adduna bii du leen gënal ëllëg. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ummatu zuhdi lañ nekkoon, dañ cee war di dellu bu baax a baax. Adduna mënuñ fee ñàkk a nekk di dund ak di ci liggéey ngir adduna, waaye buum ñu gënal ëllëg. La ma ngi daan ñaan wala taj'al dunya akbara hammina. Bokk na ci lam leen yare woon tamit mooy alxuluq, te mooy yar. Nga xam ne day mel ne nuñ gën di demee rek ci jamono yi muy gën di manqué. Mu mel ne nit ñi dañu bëgg rek tënkaliku ci lépp, kenn du am worma, kenn du am teggin, kenn du tënkooti ci teggin yi nga xam ne moom la islaam tënk. Am ci yëfari ñoo xam ne loolu la ñu woote pour nit ñi dund loolu, mooy nit ñi bu la ab diine tënk, maanaam daal amal liberté bu mat sëkk. Loolu ñu bàyyi xel ne lor la, bokkut ak jullit ñi ni ñu war a mel ñoom. Ab jullit day tënku. Baatu muslim li muy tekki mooy da ngaa jox sa bopp sa borom ngir fi mu la yemloo nga yem fi, lim la digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Ummatul ittihaad tamit yaroo leen ci bennoo. Boo xoolee jullit ñi léegi tàqale ko gis nga ni mu bare, tàqale koo xam ne jéggi na dayoo. Ci suñu borom waxoon nañu ko ne ñu buñ gënee tàqale koo gën a échec, noonu ñu wax wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Loolu nag war nañ cee delluwaat ci ràbbalawaat suñu bopp, benn la waat ko ngir ñu gën a dëgër, gën a am doole. Suñ ko defee tedd nga la ñu jural, waaye tamit xéewal la ñu jural ci suñ dund gi tey ak ëllëg. Bokk na ci al infaq fi sabilillah, yaroon na leen ci bu baax a baax. Defe naa daana woote léeg-léeg ci joxe, ñu njëkkante ku ci nekk la nga am lépp nga joxe ko. Ab jullit li muy tekk mooy kon lépp loo am liggéeyal gi sa ëllëg. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Sa alal bu ko denc rek ngir ëllëg, ngir adduna, waaye bàyyi ci xel sa këru ëllëg. Waaye tamit yaroon na leen ci al amal wal kasbul xalaal. Kenn du bàyyi ni ko toog. Ab jullit du bàyyi ni ko rek toog, wala mu yaakaar ko ko dimbali kese, wala muy sukkandiku te fekk mu am na lu man. Képp ku am loo man da nga war a def li nga man ngir li ngay jëfandikoo nekk lu lew. Lu lew loolu nag am na ci dañ ko war di dëppaleeg jàngale diine. Xam nga suñu borom dafa wax ci alquranul karim, ajjuma bu jotee ñu noddu gi bu kenn defate lenn lu lay tee julli ji, bu tudd nag baatu al bay' muy jaay. Jaay googu lu ëpp ci julli ñi wala lu ëpp ci nit ñi danañ ci faral di yëngatu, nga xam ne daanaka booy xool ñu bari seen liggéey foofu lañ ko jëmale. Waaye ñu bàyyi xel ne dafa am na ko islaam tënk, ñu war di ci tënku. Ab jullit li war ci moom mooy lépp lu muy def na ko dëppaleeg yoon. Bu ñu waxee yoon nag mooy yoonu islaam, loolu farata la. Bu ko dëppaleeg loo xam ne sa bakkan nga ci topp wala sa xalaat. Jaay dafa am ay àtte yoo xam ne waxtu wu nekk war nañ di ko fàttaliku bu baax, ñu tënku ci. Képp ku jaay wala ku jënd nga xam ni ko suñ borom santaane, ndax suñ borom dafa wax ne wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Jaay ayut, waaye nag am na xeetu jaayin yoo xam ne dëgganut. Dafa am sart yoo xam ne nag mooy tax njaay mi islam jàppee ko njaay mu wér. Julli bu nekk nag da nga war a fexe ba li ngay jaay wala yow ngay jënd nga dëppoo ci islam boobu. Loolu mooy maanaam sa islam wér, ndax islam du lu ñuy wax rek, waaye day fenk say jëf, fenk say wax. Bokk na ci li tax njaay mi wér mooy jaay dañuy wax ne ñeenti ponk la am. Ñeent yi mooy kiy jaay ak kiy jënd ak li ñuy jaay ak li ñuy fay, muy ñeent yooyu. Ñeent yooyu yëpp nag am na ay sart yu leen matale ñoom ñëpp, yoo xam ne julli bu nekk wala ñaar ñi ko séq war nañ ci xool ba xam ndax dëppoo nag ni ko islam tëddee wala déet, ni ko islam tëralee. Bokk na ci mooy ñoom ñaar ñëpp nañ ci maase juboo, ba li ñuy wax maa yadullu ala rida, nañ ci juboo. Loolu farata la ci. Juboo gi mën naa nekk wax, kii jaay ne ko kaay ma jaay la lii, kii jënd ne ko nangu na. Mën na nekk tamit junj noonu rek, ndax ñaar ñoo xam ne dañoo muuma mënuñoo wax tamit mën nañoo juboo, ndax juboo gi mooy ku ci nekk mën ngaa jox sa morom, juboo gi tegtale loolu. Ala kulli xaal luy tegtale D'accord ci ñoom ñaar ñëpp farata la ci. Bokk na ci it ñoom ñaar ñu am xel, kiy jaay ak kiy jënd nañ ànd ak seen xel, nañ ànd ak seen wér. Loolu bu dàqoo, islam day jàpp ne jaay moomu du wér. Bokk na ci tamit ñoom ñaar nañ nekk ci seen coobare. Fekk ni ki dañ koo forcé ne ko kaay jaay, njaay moomu islam day jàpp ne wérut, day xaraam. Kiy jënd bi ñu ko forcé ne ko forcé nga jënd, jënd googu du wér. Kon dañoo war a nekk muxtaarayni, ñoom ñaar dañoo war a ànd ak seen coobare. Bokk na ci it maanaam li ñuy jaay na nekk loo xam ne dafa laab, bu mu nekk loo xam ne dafa am sobe. Moo tax lépp loo xam ne sobe la, lu mel ne médd, araam na, nit ki du ko jënd, du ko jaay. Mani kenn du ko jënd, kenn du ko jaay. Nit ñi xam ne dañuy egg fenn fu nekk ci wàllu jëfi bàyyi ma, waaye nañ xam ne dafa araam, ndax bay'un najis xaraam la ci ki koy def ak ki nga xam ne moo koy jënd. Kon maanaam sobe bu mu ci am. Bokk na ci it intifaul jahala, mooy ak réere. Kiy jaay ak kiy jënd, bu ci kenn réere li ñu jaay lan la, wala li ñu jënd lan la, wala li ñu joxe lan la. Moo tax booy jël li ngay jël, bu dee kayit, xool ko ba xam lu mu doon. Waaye tamit yow mi ngay jënd it, li ngay jënd na nga ko gis jàkkaarloog moom. Nit ki dëgguñu rek mu ne kaay ma jaay la li ci biir néeg bi wala li ci biir saako bi. Loolu dañ koy tere, islam nanguwu ko. Dañoo war a gis lépp mu leer, lépp li tegtale réere bu mu ci am. Bokk na ci it intifaawul xarar, bu ci wor am. Wor mooy loo xam ne ni wóorut. Moo tax lépp lu ne ci biir te génn gu desu ko jaay. Xar mi li ci biiram sañoo ko jaay, ara dafa araam, dëgganut. Dëgganut nit ki di ko jënd wala ki ko jaay tamit dëgganut. Da ngay bàyyi ba mu génn ba leer. Jën yoo xam ne rëbbagoo ko it dëgganut nga di ko jaay, da nga war a bàyyi ba napp ko ba noppi. Ak yu mel noonu ak yu ko nuru. Meew moo xam ne rattagoo ko it da ngay bàyyi ba mu génn. Kon lépp loo xam ne dafa faddu te leeragul ci islam, dëgganut nit ki di ko jaay wala mu di ko jënd. Intifaawu darar ba tey mooy islam dana li ñuy jaay wala ñu koy jënd it bu ci lor am. Moo tax sàngara araam, ndax sàngara day lor xel, day lor xel, di lor nit, di yàq dundam. Kon ab jullit bu tënku ci diine moom waru koo jaay, waxuma la ak mu koy jënd. Yéen saa salaam waxoon na ne Yàlla dafa araamal lépp lu ci aju, jaay geeg, jënd geeg, ki koy defar ak ñi koy joxeek njëg geeg, lépp dafa araam. Kon ñu bàyyi xel loolu tamit. Waaye bokk na ci sart yi tax tamit njaay mi wér mooy al milkiya tàmma, mooy kiy jaay li muy jaay da ko war a moom. Kon nag vérifier képp kuy jënd, bala ngay jënd xool ba xam ki lay jaay moo ko moom wala déet. Bu dee téléphone la, ndax moo moom téléphone bi? Bu dee pàkk la, ndax moo ko moom? Ndax bu ko moomut ci islam, bu ko jaayee njaay mi du wér. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Da ko war a moom moomeel gu mat sëkk. Kon jaay loo xam ne dañu ko dénk du wér. Loo xam ne da nga ko bokk ak kenn tamit du wér. Daa war a leer ba nga xam ne ña nga ko bokkal d'accord na ci war a déet, wala ngay jaay mu doon sa wàll kese kese. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci it maanaam bu mu doon loo xam ne dañu koy jaay ba ci ab délai, maanaam kaay ma jaay la lii ba feeg weer sàngam, njaay mi foofu la yem. Déedéet, njaay moom dafa war a continuer. Boo xasee jënd jeex na, kenn du ko tënk. Bokk na ci nag ñu tëje ko foofu mooy bu mu nekk heure bu ñu julli ajjuma, heure boo xam ne dañoo noddu noddu gu mujj gi, kenn du fa jaay dara ak lu ko nuru, kenn du fa jënd dara tamit, rawatina ñi nga xam ne ajjuma da leen war. Suñ ko defee dañuy def lu xaram, njaay mi tamit du wér. Yàlla ñu suñu borom dimbale bu baax a baax te jéggal ñu te musal ñu ci bépp yàq, faj aajo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.